Jërë ngeen jëf. Aliou Ndao ma réeroon feeñ na. Moom mi ne woon ni jamono procureur spécial bu cour répression enrichissement illicite di CREI yi, daanaka moo nekk ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. L'Observateur nañu cim ndajem waa Union des magistrats du Sénégal xëye woon démb, doon ca waxtaane ak a càmbar rëq-rëq yi justice réew mi rambo. Fa la ñu ko seen moom Aliou Ndao. Bi mu jëlee kàddu gi di wax, wax na ne waxi troisième mandat bu président Macky Sall bi ñuy jaaba jonge ak di ko ŋawta ŋawtee ci réew mi boobee ba léegi, daanaka ñi ci nekki wax dañoo sawar a wax rek, waaye ñëpp xam nañu ne Macky Sall waruta am te it mënuta am troisième mandat ci bopp réewum Sénégal. Moom Macky Sall ci jëmi boppam sax xam na ko ne li ci constitution bi wax dafa leer, mu di kenn mënut a jiite réewum Sénégal lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Aliou Ndao noppi ci loolee, dali ci ministre intérieur di Antoine Félix Diome. Nee na xam na Antoine Diome bu baax a baax, liggéey naa ak moom, newoon naa it njaatigéem. Heure bu masaana am ay problème, man lay seet si ñu waxtaan ci. Magam la ma jàppe woon, daan na wax ak man yoo xam ne sax daaw ko wax magam ju mu bokkal. Dama koy ñaanal ndam ci li mu nekk, waaye nag di ko xelal mu defaraat communication, ndax ni muy communiquer baaxul, te def très attention ci politiciens yi, ndax bu leen toppee ci seeni bëgg-bëgg ci guuta la ñu koy tàbbal. Te bu mu fàtte mukk moom Antoine Félix Diome ne am na carrière bu mu war a sàmm. La Sénégal nañu moom procureur spécial bu cour répression enrichissement illicite ba woon di Aliou Ndao wax na ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr yi fi lëmbe woon réew mi fan yi la ñu weesu. Nee na bu dee li ñu koy waxal moom Ousmane Sonko ak di ko ko toppee ak di ko ko tuumal, bu dee lu wér la, nañu ko yóbbu ci yoon atte ko, amul lu ñuy layaam layaame. Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Aliou Ndao génn na ci retraite ga mu nekkoon ba wax wax ju rëy. Nee na ñi ngànk nguur gi ñemewuñu justice bu indépendant, ndax du leen arrangé. Mu ne dañuy gis ci réew mi ay ministre yuy sant ay procureur ngir ñu bañ a topp ma Samba baa di topp ma Demba, te loolee ñu bëgg ba sant koy procureur, ni ñu ko bëggee na la leen ko procureur yi di defalee. Nee na kii di Antoine Félix Diome, ministre intérieur, sama rakk la, li ma koy digal moo di na def attention, ndax Macky Sall 3 at a ko fi dese, te aw mar ku mu tax a dëta mu am póotit, bu ndox amee gàcce rey la. Lii Quotidien nañu réquisitoire bu tàng jër boole ko wex xat moom la Aliou Ndao def. Wax na ci justice bi ak rëq-rëqam, wax na ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, wax ci troisième mandat bu Macky Sall bi. Wax na it ba wax ak kii di Antoine Félix Diome bay sàkku ci moom mu jàngiwaat communication, ndax nee na Antoine Félix Diome bi mu doonee ministre intérieur ak léegi ay tooxi duuna ak i raaji giina rek la fi dëkk, ko neex lay waxe ak sénégalais yi, te ab ministre de l'intérieur ci am réew loolee waru ko. Nee na it lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak ni mbir yi demee, c'est normal ñu wax ci waxi complot. Sud Quotidien xëy di ñu wax ndaje mi waa Union des magistrats du Sénégal amaloon démb ngir doon ca waxtaane mbiri état de droit ak indépendance de la justice. Journal bi tënkal ñu ko ci doxalinu yoon moom la nit yoon yi doon àtte démb. Souleymane Teliko, président Union des magistrats du Sénégal, Moustapha Fall di magistrat, Alioune Tine njiital Afrikajom Center, ba ci professeur Ngouda Mboup bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ku ci nekk ci ñoom ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Ci xët mu njëkk Les Échos wax joojee moo fa nekk ak it kàdduy Souleymane Teliko mu fay wax ne justice cim réew bu amul indépendance am moo di ñàkk na dayoom ak wegeelam. Aliou Ndao ne ñu fa moom ci lu mu xam musula fàttalikoo fu ñu ñàkkalee fayda justice su Sénégal ak di ko ŋàññe ko song ni ñu koy defee temps yi. Guy Marius Sagna muy wax bay joxañ photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Yéenekaay bi dañu ginnaaw bi mu génnee ci kaso bi keroog àllarba ak liberté provisoire, moom jiital FRAPP France Dégage di Guy Marius Sagna nee na la mu ne woon du ca jóg. Tey jii ci la gën a dogu ci xeex li mu tuddee banditisme d'État, mu di jëfi yuqu njuur yi am ci réew mi. Réewum Sénégal ak réewum Congo Brazzaville tey jii ci tàkkusaan ji ci la ñuy football. Record yéenekaay nañu 4 heures ci ngoon ca la max bi war a am, ma ngay amee ca Congo Brazzaville. Gaynde Sénégal yi di guney Aliou Cissé yi qualifié nañu ba noppi, waaye seen yéene moo di fa ñu teg seen tànk ci qualification yi ñu bañ koo teggi. Stade yéenekaay nañu fa ñu teg seen tànk ñoom équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football moo di yoonu ndam wi ñu tegu ñu bañ ko wàcc. Ngir loolee mën a am nag, yéenekaay bi nee nañu il faut que dañuy gagné seen max tey bi.